Dafa ñëw ci sunna yi. Sunna yi juróom la tolloog farata yi. Ba ci jëkk mooy booy tàmbalee sangu nga raxas say loxo ba fa ñu takk montar, mbaa bu dee jigéen fa ñu takk jara, nga raxas loxo yi ñetti yoon na nga ko daan defee ci njàpp. Ñaareel bi mooy galaxndiku, ñetteel bi mooy saraxndiku, ñeenteel ba mooy fiiru, juróomeel ba mooy masa bën bëni nopp ya. Li tax ñu wax masa bën bëni nopp ya te néewuñu nopp ya, li nga mën a jàpp ci nopp bi moom mook dënn beeg gannaaw gi ñoo yemoo, da nga ko war a raxas. Bën bën ba làqu ca biir nag loqar ci ko mooy doon sunna. Su fekkee jàpp nga jàppum benn benn nag, nga xam ne kon raxas loxo yi yépp am na ca njàppum benn benn ma, loola doy na. Bu fekkee da ngaa sangu kese te jàppoo nag, kon na nga galaxndiku, saraxndiku, loqar ci bën bëni nopp ya, ndax sunna yooyu ñëwaale. Ñu bañ a fàtte ne bu léttoo te léttu ya dëgërut, nga xam ne ndox ma mën naa jàll ca biir ba ca deru yaram wa, kon du aajowu muy dindi létt ya, moo xam góor la moo xam jigéen la. Waaye nag bu létt ya dëgëree lool lool ba